Donc album bi dañu enregistré 20 titres la ñu nekk di enregistré. Donc mais bu ñu paree 20 titres yi, ñun ñooy xool par rapport ak timing bi ñu am. Su fekkee temps bi permettre nañu ko, ñu génne lépp. Suñu ko temps bi permettrewul, maximum ñu génne 15 titres, incha Allah. Album bi dina génn décembre ci kàttanu Yàlla. Na ko thèmes yi, bon, c'est des thèmes surprise, vraiment bëgguñu ko dévoiler. Mais daal benn bi nga xam ne dinaa ko ci wax mooy ren album bi jigéen ñi laa ko jagleel, parce que léegi Sénégal dafa bëri ay jomma ñaaw. Waaw, jomma ñaaw yi dañ fi bëri trop, ndax da ngay gis koo xam ne day ñëw fekk jigéen, te jigéen dama sentir ne jamono yu mujj yi dañ leen di sonal, di leen métital, di leen nax. Da ngay ñëw fekk xale bu ndaw kër yaayam, nga maquillé ñëw, maanaam nax ko, wala nga fekk ko muy jàngi wala muy dem ca marché ba, nga ñëw maanaam bëlde ko, fexe ba tooñ ko, après nag won ko ginnaaw. Bu ko defee xale bi day découragé. Loolu mooy waral ñenn ñi di taxawaalu wala ñu dugg ci lu ñu war a dugg. Donc jomma ñaaw yi nag laa bëgg a démasquer. Xam naa ne moom sama gars yi dinañ ma sànni ay xeer, mais ren moom benn morceau boobu laa ci maanaam may exclusivité sénégalais yi, mooy les gars, attention, ku ciy naxaate ba décembre moom arrêté, parce que dinañ la démasquer. Mooy jomma ñaaw. Am na morceau bu tudd jomma ñaaw. Donc way naa aussi beneen thème, ma maye ko muy deuxième titre bi may waxee rek, muy man ak woy. Man ak woy, ma tuddee ko sama seex, ndax dama gis ni ko woy dafa fidèle ci man. Maa ngi naan donnee ko ci ay maam, jàngee ko ci ay coono ba mu nekk sama xarit. Woy, merci beaucoup. Donc waaw, ndax nag donc doomu géwél laa nag, wax dëgg Yàlla. Ah, kon ñaari thèmes yooyu na ko sénégalais yi retenir, muy jumeau sama diggante ak woy, woy sama seex bi moo ma sagal, muy jomma ñaaw. Dama dégg mag ñi naan suba ku xamoon li ngay am doo sonn, da ngay toog ba suba nga fekki ko. Man muy disque d'or, di platine, di diamant, yooyu yëpp ci kàttanu Yàlla bëgg naa ko, waaye nag lépp teg nañ ko ci loxo Yàlla sunu borom. Nañu nekk ci yoon di liggéey rek. Li mag ñi naan lu jot yomb, tant que y a vie et y a santé, y a espoir.
Bu kenn yof yof